Jaar-jaari yonente yi alayhimu salaam, altine bu jot la ci seen canal YouTube Doomu Tayba. L'histoire des 25 prophètes cités par le Coran, c'est chaque lundi sur votre canal YouTube Doomu Tayba ak Oustaz Abdoulaye Saïd Gueye. Bu leen fàtte abonné. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله باعث الرسل والأنبياء رحمة للناس بالنور المبين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله الطاهرين وصحابته الخيرة المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu saa su ne, tey nag ñu ñëwoon pour commencer ak yéen ci histoire muy taarixu yonente yi alayhimu salaam. Yonente yooyu nga xamee ne nag suñ borom subhanahu wa taala moo leen yónni, ñun ñu nekk ay représentant ci kaw suuf ngir jotale li nga xamee ni moom mooy risala ak nubuwa, waaye ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo tarxiis ñu daal di leen di delloowaat ca yoon wa. Yonente yooyu nga xamee ni ñoom ñooy tànneefu suñ borom subhanahu wa taala, ñoom ñooy ñi nga xamee ni baatu laa ilaha illallah mooy li nga xamee ne moo nekkoon seen mission. Boo demee ci suratul anbiya yi, buur a ngi wax naan: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabuduni. Buur a ngi wax naan ne amul benn yonente boo xamee ni yónni naa ko ci la ji lu la jiitu, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul ne wax nañ ko mu wax nit ñi ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul subhanahu wa taala. Yonente yooyu nag, yenn saa yi nga gis gàmmukat yi ak yenn conférence yi di dajjeeku naan seen lim ni la tolloog nële la, waaye dëgg-dëgg loolu tarxiis rek la, ndax suñ borom subhanahu wa taala, boo demee ci surat numéro 40 muy suratu Xaafiri, soo demee ci aaya 78, mu ngi wax naan: wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa ma kaana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi iznillah fa iza jaa amrullahi qudiya bilxaqi wa xasira hunalika al mubtiluun. Buur nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ay yonent yoo xamee ne day yónni naa ko wala yónni naa leen lu la jiitu. Am na nag ñoo ci xamee ne nettali naa la seen histoire, te loolu dinga ko gis ci alquranul karim, waaye am na ci ñoo xamee ne nag nettaliwuma la seen histoire. Ma ne bu fekkee ne Yàlla yonent bi la am ñum ci xamal, am ko ñoo xamee ne xamalu leen ko ci, boo toogee nag naan seen lim nii la ak nele la, dëgg-dëgg loolu tarxiis la. Am na ñoo xamee ne dem nañ ba wax ni seen lim day mu ngi toll ci 20,004. Ma ne loolu tam tarxiis rek la, ndax am na xadis bu koy andi di wax ne limu yonent yi 20,000 lañu ak 4000, waaye xadis boobu xadis daif la. Boo demee ci imam Ahmad noonu nga ko fay fekkee, xadis bi daif la. Wa ala kulli xaalin, yonente yi nga xamee ni suñ borom subhanahu wa taala Tudd na leen ci Alquran, 25. Ñooñu nag, ki ci jiitu moom mooy yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wassalaam, ki nga xamee ne nag moom moo tëj yonent yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa mbokk yi, su ma la bëggee tuddal seeni tur, damay wax yow ndongali wala yow mi ñuy topp, bindal notel. Aadama la, Idris, Noox, Hud, Saalix, Ibrahim, Lut, Ismail, Isxaq, Yaqub, Yusuf, Shuaybu, Ayuba, Zulkifli, Muusa, Haarun, Ilyas, Daawuda, Suleymaan, Yunus, Alyasa, Zakariya, Yaxya, Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon al anbiya wal mursaluun, ñoom ñu ngi ne alayhimu salaam, 25 yi la Alquran daldi tudd. Wax naa la ne la am na ci ñoo xamee ni Yàlla tudd leen, waxul seen histoire, nettaliwu ko ki nga xamee ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa la boo demee ci sootu Gaafir yi, moom ngay fekk Yàlla duy wax ci ay 78: wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naxsus alayka. Ma ne su fekkee ne Yàlla am na ñum ci waxalul yonent bi, kon dëgg-dëgg yow bul jéem di xam ñooñu mooy ñan ak ñan ñooy seen lim ak seeni tur. Mbokk yi, mu am nag différence diggante annabiyu ak ar rasulu. Diggante nabiyu ak rasulu dafa am différence. Nabiyu mooy ki nga xamee ne suñ borom subhanahu wa taala day wàccee ci moom waxyu, muy woo doomi aadama yi jëmale leen ci njub, di woote sharia boo xamee ne suñ borom subhanahu wa taala yónni woon na ko wala waxoon na ab yonente mu woote ci loolu. Kii di nabi yi nag, moom bu ñëwee, suñ borom day wàccee ci moom waxyu, waaye muy woote nag woote bi nga xamee ne yonent bi ko jiitu moom la doom woote. Waaye rasul nag mooy ki nga xamee ne suñ borom subhanahu wa taala daf koy yónni, waaye mu jox ko nag sharia boo xamee ne bu bees la, nga xam ne bu ko yónnee ñim ko yónni, xeetam bi ci sharia boobu ci la ñuy attewoo. Moom moo tax wa kullu rasulin nabi walaysa kullu nabiyin rasula. Kon nag mbokk yi, loolu mooy tekki ne képp koo xamee ne ndawal suñ borom la subhanahu wa taala rek, kooku suñ borom daf koy solo, dafay wàccee lii nga xam ne mooy waxyu ci moom. Waaye nekkul ne képp koo xamee ne suñ borom day wàccee waxyu ci moom rek ndawal suñ borom la, déedéet. Loolu moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk nag xaatami nabiyin wa imaamul mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, di nga gis ba tey suñ borom subhanahu wa taala di wax ci Alquran ne inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuurun yaxkumu biha nabiyun alladina aslamu. Nga gis ne ñi nga xamee ne ñoom ñooy bani Israil, ñoom ci Tawraat bi nga xamee ne suñ borom subhanahu wa taala joxoon na ko yonent Yàlla Muusa, ñoom ñëpp ci lañ doom attewu. Yonent bu Yàlla yónni rek, bu ñëwee, Tawraat boobu lay jël di ci atte ñi nga xamee ne ñoom ñooy bani Israil. Mbokk yi, yonent yooyu nag, su ma lay andil ñoom ndax ay nabiyu lañu wala ay rasul lañu, dama lay njëkkee ne la yonent Yàlla Adama moom nabi la. Yonent Yàlla Idris moo ci topp, moom it nabi la, kuñ daa solo la. Waaye yonent Yàlla Adama moom ci njabootam lañ ko yónni, doomam yi la doom teg ci yoon. Waaye yonent Yàlla Idris moom it Xeetam bi moo nekkoon xeetu yonent Yàlla Aadama, mooy xeetu doomi Aadama yi. Waaye yonent Yàlla Noox moom moo leen ñetteel. Moom it di nga gis ne nabi la waaye rasul la. Suñ Borom subhaanahu wa taala mu ko yónni woon ci xawmu Nooxin. Waaye mbokk yi, ba tey yonent Yàlla Huud moom it rasul la, moom it Yàlla mu ko yónni woon ci waa Aad. Yonent Yàlla Saalix moo ci topp, moom it rasul la, ñu ngi ko yónni woon ci xeet bi nga xam ne mooy Thamuda. Yonent Yàlla Ibrahim moom moo ci topp, moom it imaam la, waaye ñu ngi ko yónni woon ci xeet wi nga xamee ne moom mooy xawmu Ibrahim, nga xamee ne foofu ngay fekk buur boobu di Namruz. Waaye moom it Yàlla da ko joxoon ab téere, téere boobu mooy soxofu Ibrahim, moom ngay fekk buur bi subhanahu wa taala di ko tudd ca suratu Sabih isma, muy suratul Aala, soxofu Ibrahima wa Muusa. Waaye ki ci topp mooy yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut moom it nabi mursal la, suñ Borom subhanahu wa taala mu ko yónni woon ci xawmu Luut, te nga xamee ne li di góor jigéen ñoom ñoo ko njëkk def ci kaw suuf. Incha Allahu histoire bi dina ñëw ci kanam. Yonent Yàlla Ismaayil moo ci topp, moom nabi mursal la. Waaye yonent Yàlla Isxaq moom it nabi la. Yonent Yàlla Yaqub moom it nabi la. Waaye yonent Yàlla Yusufa nabi la. Yonent Yàlla Ayuba moom it nabi la. Yonent Yàlla Shuaybu moom it mursal la, Yàlla nga ko yónni woon ci waa Madian. Ma ne yonent Yàlla Shuaybu Yàlla nga ko yónni woon ci waa Madian. Yonent Yàlla Musa moom it nabi mursal la, Yàlla nga ko yónni woon ci Firawna, ci Hamaan, ci Xaaruun ak ci waa Bani Israël. Moom nag dafa am spécialité, Yàlla moom moo ko jox Tawraat, moo nekkoon téeréem. Waaye spécialité bi mooy ci Alquran, commencé ko ci Baqara ba ca suratul Aala, da ngay gis yonent Yàlla Musa, Yàlla ngi tudd turam ci Alquran. Mooy yonent bi nga xamee ne turam moo ëpp liñ ko tudd, waaye histoire am it moo ëpp li mu ñëw ci Alquranul Karim. Yonent Yàlla Haaruna moo ci topp, moom it nabi la, Yàlla nga ko boole woon ak Musa, ci Bani Israël lañ leen yónni woon. Zulkufli moom it nabi la, waaye ki ci topp mooy Daawuda, moom it nabi la. Moom suñu Borom subhanahu wa taala mu ngi ko joxoon téere boobu tudd Zabuur, ci Bani Israël lañ ko yónni. Yonent Yàlla Suleymaan moom it nabi la, Yàlla nga ko yónni woon ci Bani Israël. Yonent Yàlla Ilias moom it nabi mursal la, Yàlla nga ko yónni woon ci Bani Israël. Waaye Alyasa moom it nabi la. Yunusa nabi mursal la, Yàlla nga ko yónni woon ci xawmu Yunus, ñoom la ñuy wax waa Niin waa. Waa Niin waa moom foofu la ko yónnee woon. Waaye yonent Yàlla Zakaria moom it nabi la, moom it Bani Israël ca la nekkoon. Yonent Yàlla Yaxya naka noonu, moom it nabi la, Yàlla ko yónni woon ci waa Bani Israël. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam moom it nabi mursal la, moom lañ jox nag téere boobu nga xamee ne moom mooy Injil, Yàlla ko yónni woon ci Bani Israël. Waaye nag daj dëpp gi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moomu nga xamee ne nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Moom bàyyi Fatima, bàyyi Zeynabu, Roqaya ak Umu Kalsum, bàyyi Qasim, Ibrahim ak Abdallahi. Moom nag Yàlla nga ko jox téere boobu di Alquranul Karim, Yàlla yónni ko nag ci mboolem nit ñi ak jinne yi, la ko commencé ba mu wootee ba keroog bufta bi di wal. Kooku moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gis nga nag yonent yi nga xamee ne ñoom laa leen tuddal, ñoom nag seen tur ñoom ñëpp suñ Borom subhanahu wa taala andi na ko ci Alquranul Karim, nga xamee ne moom la ñuy tegtaloo. Boo demee ci suratul An'am, muy surat numéro 6, soo demee ci aaya 83, 84, 85. Ñetti aaya yooyu Yàlla ngi ci boole 18 yonente, di leen di tudd naan: wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajatin man nasha inna rabbaka xakimun alim wa wahabna lahu Isxaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuuxan hadayna min qablu wa min zuriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haaruna wa kazalika najzi almuxsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa Ismaila wal Yasa wa Yunusa wa Luutan wa kullan fadalna ala alaalamin. Kon nga gis ne fii Yàlla tudd na fa yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Isxaq, Yaqub, Noox, waaye Daawuda, Suleymaan, Ayuba, Yusufa, Muusa, Haruna, Zakariya, Yaxya, Isa, Ilias, Ismail, Alyasa, Yunus ak Luut. Ñoom ñi nga gis ne muy 18 yonent, Yàlla boole leen ci ay yooyu nga xam ne moom laa la tuddal. Waaye Yàlla ngi wax ci beneen aaya di wax naan: wa Ismaila wa Idrisa wa zal kifli kullun min asabirina. Loolu boo demee ci suratul Anbiya yi, surat numéro 21, mooy aaya numéro 85. Waaye gis nga wa adxalnaahum fi rahmatina innahum min asalihin. Kon kay gis nga ne Zulkifli moom it Yàlla boole na ko ci ñi nga xamee ne ñoom ñooy anbiya yi. Ba tey mbokk yi, boo demee ci suratu Shuara, muy surat numéro 26, boo demee ci aaya 124, bu ngi wax naan: iz qaala lahum axuhum Hudun alla tattaquun inni lakum rasulun amin. Kon di nga gis na confirmation ne moom it ci ndawal suñu borom yi subhanahu wa taala ca la bokk. Waaye boo demee ca kanam ba tey ci surat numéro 26, boo demee ci aaya 142, di nga fa gisit confirmation yonent Yàlla Saalix ne moom it ci la bokk. Buur naan: iz qaala lahum aquhum Saalixun ala tattaquun inni lakum rasulun amin. Kon yonent Yàlla Saalix moom it ci yonent yi ci la daal di bokk. Waaye boo demee ba ca kanam ba tey ci même saar wi, buur a ngi wax naan: kazabat asxaabu aykatil mursalin is qaala lahum Shuaybun ala tattaquun inni lakum rasulun amin. Kon loolu tam mooy andi confirmation bu lay wan ne kii di yonent Yàlla Shuaybu moom it ci yonent yi ci la daal di bokk. Yonent Yàlla Aadama moom tam da ngay fekk suñu borom subhanahu wa taala di wax naan: inna Allaha istafa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Waaye di nga fekk it buur di wax naan: inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Aadama xalaqahu min turabin. Loolu yëpp mu ngi ci suratu Ali Imran, aya 33 ak aya 59. Mbokk yi, kon nag confirmation ci bokk ci yonent yi, ki ci des mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag buur a ngi wax naan: Yaasiin wal quraanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Yàlla mu ngi andi confirmation di wax naan yonent bi moom ci yonent yi ci la daal di bokk. Kon nag mbokki jullit yi, di nga fekkaat suñu borom naan: wa iz axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bnu Maryama wa axadna minhum mithaqan ghaliza. Loolu ci surat numéro 33, suratul Ahzab bi, aaya bi mooy aaya 7. Kon nag mbokk yi, lii ab téeñ la woon, benn entrée en matière la woon ci téeñal ko histoire bi nga xamee ne fas yéene nañ ko andi ci histoire yonent yi alayhi salaatu wassalaam, ñi nga xamee ne suñ borom subhanahu wa taala tudd na leen ci Alquran. Te su ma la koy waxaat, damay wax ne Aadama, Idris, Noox, Hud, Saalix, Ibrahim, Luut, Ismail, Ishaq, Yanqub, Yusuf, Shuaybu, Ayuba, Zulkifli, Musa, Harun, Daawuda, Suleymaan, Ilyas, Alyasa, Yunus, Zakariya, Yaxya, Isa, Seydina Muhammad alayhimu salaam. Ñi bu soobee Yàlla ñoom ñëpp seen histoire dina la ko andil, tegtal la ko nag ci Alquran ak sunna ak waxi lenn ci borom xam-xam yi. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla man ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp, mu won ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu won ko ginnaaw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.